Mooy que may booy chance moo leen dese combat Ada Fass Eumeu Sène.
Noo ko gisee ci technique ak bëre xeex?
Xam nga lu tax may ñaan combat bi am réussite totale? Parce que tey Magan bu réussir combat boobu, ñun suñu avance mën na fa génnee. Comprendre nga? Mooy nañ leen ñaanal bés ba neex jar, non à la violence. Mbëri nañu maytu. Xam nga lu tax ñu war a maytu? Làmb dañ ko singali singali boo ñu ko singali nag, ñoom ñoo war a maytu. Képp koo xam ne da lay topp nga teel ko wax waa ni sa waay lii sama taraanga moo si ne. Mbër bëre bu pare ñu aj ko, mais loolu neexul. Tey ku mel ni Talfa, tey bëre bu pare ñu ne dañ ko aj, mais loolu dara. Tey Talfa waroon na amaat beneen combat.
Mën a am combat.
Comprendre nga li ma la? Kon tey mbër mi na naka ñii si ginnaawam nañ ko jàppale. Man daal li may wax si Eumeu Sène, Ada Fass.
Aj bi ñu aj Talfa bokkut ak li nga xamante ni moom la mbëri def. Talfa dafa dem face to face moo ak Ama Neex, ñoom ñaar ñu xeex fa.
Waa déggoo loolu yëpp mooy li may wax rek.
Yéen xam
Man si violence bi laay wax, maanaam tey xam nga bu deful woon loolu duñ ko aj maanaam.
Sax Quench, man dama gis ne comme CNG bi dafa xaw a sévère sax foofu. Waaw, Talfa jeune la bu nekk si yoonam, xadar geeg yooyu noonu. Face to face loolu mooy jaay làmb ji, mais mën nañ koo def d'une autre manière. Ay coow si face to face, mbër ak mbër la. Waaw, loolu yàgg na depuis suñu maam yi la.
Mais
Maanaam loolu day gën a neexal.
Mais Jacob, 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 jaay bés, d'accord, jaay bés. Non, Jacob, jaay bés, d'accord. Am na côté boo xam ne, am na côté boo xam ne Jacob.
Dégg naa ko kay.
Yow déggoo waxi Jacob bi de.
Oui,
Dégg naa ko de.
Jacob nee na mbër ak mbër.
Nag waroon nga bàyyi.
Mbër ak mbër.
Mais Jacob, maanaam yàkkamtee dóorante, bàyyi buñ dugg sa géew ba.
Ayca, ayca, ñu dellu si waat, ñu dellu si waat ci sujet bi rek, muy Ada Fass ak Eumeu Sène.
Waaw, muy Ada Fass Eumeu Sène, comprendre nga, muy combat boo xam ne combat bu neex la. Wax fa dëgg Yàlla, dañuy ñaan réussite totale ci bés bi. Amateur yi ñëw, ñëpp a ñëw, bés bi réussir, parce que lamb moo soxla. Du Ada Fass soxla, du Eumeu Sène a soxla. Lamb moo soxla. Te tey lamb mooy xar kanam biñ ko gisee, mooy lamb ñëpp a gis ci seen bopp. Te lamb li muy dundal dafa bari. Lamb li muy dundal dafa bari.
Mais ci technique, nan nga gisee seen bëree yi ñoom ñaar, pied droit, pied droit, noo gisee ñoom ñaar seen bëree yi?
Non, Eumeu Sène maanaam day mbër moo xam ne neexul jëli.
Neexul jëli.
Waaw.
Waaw.
Ada Fass tamit day mbër moo xam ne boo ko jël see si lay soor a def li mu war a def.
Day def.
Xam nga boon ñoom ñaar ba tey bokkuñu këlkinu bëre. Comprendre nga? Ama Ada Fass tamit ku koy wax. Eumeu Sène moom day xeex ak moom.
Day xeex ak moom.
Mënu si dara. Mënu si dara.
Ok.
Ama moom déggoo li ma la lu muy sedda sedda di ree boo duggee moom si géew.
Dëgg la.
Yow Eumeu Sène Tapha Tine rek ku ne la woon noonu lay demee di nga gëm.
Day am jikko. Daa am jikko.
Kon dafa am jikko. Te moom dafa jóge si défaite boo xam ne Daf ko métti.
Daf ko metti.
Comprendre nga? Te dafa war a ñëw rectifier waat. Ada Fass même chose tamit, jóge si défaite moo la de guerre. Kon tey ñëw am ndam si Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Kon moom xam na li koy xaar.
Ok.
Boo ñaari mbër yëpp, c'est le meilleur gagne.
Macha Allah. Sago Balde, noo gisee combat Ada Fass ak Eumeu Sène?
Waaw, comme li ma ci wax rek, moom maa ko doon wax, bu mu sax entraîné na ut balu basket rek.
Na wut.
Balu basket di naan te xaw ma lu ma
Ah non, vraiment Sago Balde nag joxol Ada cër.
balu basket di Dóor ay trois points di njarlu, parce que saa waay, man du ma nekk xale. Ay grand di ma may sens loo xamante ne dañ koy nangul. Peut-être coowam yóbbu na ko fa.
Côté popularité.
Waaw, làmb yóbbu na ko foofu. Mais defoo fi lu extraordinaire loo xamante ne sax war nga bëri ak ñooñu. Soo demee ba ñooñu di la may sens, yow war nga am fulla ak fayda ak mat goo xamante ne soo simee ko, gars yi dinañ ne Gars yi dinañ ne ah, kii kat am na lu mu bëgg.
Ay, vraiment dëgg la de.
Mais man mënuma nekk ñu may chaque jour ñu may may sens, may indi chaque jour même état. Su ma daanoo ñu ne ma ñàkk doole ma daan, mënul nekk. Su ma simee ko, sama adversaire simee ko, suñ ma xoolee ma xool ko, dinañ xam ne saa waay soo ma daanee sax dañ naan ah, kii par lii la ko daanee. Wala kii newul tey si làmb ji. Loolu dañuy comprendre. Man awma intérêt bañ Ada Fass. Su ma ko gisoon léegi léegi dama koy nuyu. Su ma mënee waxtaan ak moom, waxtaan ak moom. Su ma mënul waxtaan ak moom, dem toog fële.
Macha Allah.
Mu romb ma, ma romb ko, duñu mës a am coow. Mais comme ni ma wax Eumeu Sène rek laay wax. Xale bu téewul boppam, mag bu téye boppam ma ko mën 10 000 fois. Moo tax ma ne ko toogal jël sa bal basket di basket di sànni say trois points, comme moom dafa bëgg basket.
Waaw, di nga ci ñëw. Waaw, dégg naa ko. Mais yaakaaroo ne trompé mën naa am ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène boobu?
Non, xam nga làmb waxul dëgg. Làmb moom saay ku nekk mën naa daan ku ne. Te la ca jour làmb ja kenn xamul, Yàlla képp a xam. Man su ma xamoon ni sax Thiatou Yoff damay daan, damay ñëw dugal médical. Mais xam nga mu ngi noonu, làmb daal làmb la. Waaw, te lu si biir mooy wax ji. Mais si affaire Talfa bi tamit maa ngi woon foofu. Comme su may wax ay waxi face to face dafa war a tàng ak yooyu noonu, mais pas ay dóorante. MMA bi moo gën a wex fuuf.
Làmb ji. Te gars yi dañuy tegante dënn, soo Jékki-jékki sax kenn mbéj kenn ki, gars yi daw dugg si.
Te dinañ ko poñante.
Mais loolu yëpp da ngay jël ay sécurité yoo xamante ni dañ naan la mbër bi su jugee mun nañ ñu bàyyi ñu tegante dënn, mais su dara commencé ñu xëcc leen, ku nekk teg na le.
Macha Allah.
Ay videur yoo xamante ni ñoo ëpp ay mbër ñu ngi fi, waaw.
Macha Allah.
Am distance boo xamante ni gis naa plateau yi gars yi ñu ngi koy def, mais loolu day gën a rey làmb ji gars yi.
Daa war a jax.
Lamb du mbirum ibaadu, du mbirum imam, du mbirum dara. Du waaw, du dara. Lamb yëfi ceddo la. Loolu moom su nekkee du ma ko wax, dama dul mbër. Lamb sidit la loo xamante ni su yëngoo, man damay dem si séeréer yi, du ma dégg lu mbayang di wax, du ma, mais su yëngatoo, malgré mën naa timide timide léegi yooyu, mais sama biir yaram damay tàng jër.
Dëgg la.
Lamb mbirum deret la.
Macha Allah.
Lamb yëfu jàmbar la, nekkul ay affaire yu yàmbar, ay affaire xees ak yooyu noonu, loolu du lamb.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, Bébé Gouy Gui, Ada Fass ak Eumeu Sène.
Bi de kenn du ko jaawale moom.
Waaw, Ada Fass Eumeu Sène, comme noonu lamb la rek, te lamb rek la doon, bës la, te bës rek la mus a doon, du mus a dépassé bës. Di ñaanal promoteur bi si total rek, comme ni ko Quench waxee rek. Waaw, ndax bu ci gisee boppam.
Kanamam ngay gën a nekk lu français bi.
Lii. Waaw.
Te xam nga normalement man dama war a jël avance am, parce que ci kalaafam la. Waaw, bëre. Waaw, ñuy toog nag di xaar mu gis ci boppam bu baax a baax, kenn la muy gaña.
Ok.
Ok.
Ok. Baye Djili, Ada Fass Eumeu Sène la taaga làmbaloog di ñëw.
Yaakaar naa ne Modou Anta waxoon nañ ko. Ada Fass ak Eumeu Sène, li may wax rek saa su ne, xale moom boo liggéeyee ba mag may la sens, da ngaa war a boo li ñëpp di rêver ci làmb, boo fa yeggee da ngaa war a fexe def lu la fay téye. Parce que nag boo bëreeg Lac de Guiers 2 nga échec, ñu ne ñàkk doole moo tax nga échec ci combat bi. Bu la Eumeu Sène tàllalee loxo, nga rectifier sa erreur sa diggante ak Eumeu Sène Tàllal la loxo, Ada Fass war na ñëw tey indi état bu wow koŋ, war na ñëw wane concentration bu mat sëkk, waaye war na ñëw wane bëgg ci bis bi.
Laari si ñu préparé ma benn combat ci gars yi.
Ndax nag Ada moom wax dëgg supporter ñuy wax maa ngi woo samay supporter, moom mun na cee bañ a bokk. Ndax macha Allah làmb bëgg na ko, bu ñëwee mu neex mbooloo mi de bañ koy wuy si, mais ci digg géew Ada moom moo des. Waaye nag yaa ngi bëre mag moo xamante ne li may wax rek saa su ne, bi muy bëre daanaka juddoogoo. Boo xoolee carrière Eumeu Sène bi muy bëre mbapat, Ada Fass juddoogul. Eumeu Sène bu demee ba Ada Fass juddu ba ñuy bëre waat ba daje ci làmb ba mu koy may chance ñuy bëre, Eumeu Sène am na mérite ci làmb. Kon Eumeu Sène tey combat boobu macha Allah amul dara lu mu ciy gagné, amul dara lu mu ciy perte.
Dëgg la de.
Kon Ada Fass moom moo war a gagné ci combat bi, mooy moom moo war a wane jom, wane fulla, wane ngar mi, parce que nag combat examen yi ñi ko ci musa am ñëpp dañ cee daan. Balla Gaye 2 bi fii ki ni toogee 11 ans daanul, bi mu ko jëlee baat ak tontu la ko def. Ba mu toogee naan Tyson mooy sama idole, bi mu ñëwee dafa ne ko amoo loo may ëppee, te jouru làmb ja ba mu ñëwee daf koo wane.
Waaw, mooy li Sakop di wax.
Ada Fass lan la ñuy xaar ak yow ci kaw Eumeu Sène nga indi ko?
Du daan kese, mais état bi mu war a présenté amateur yi.
Mooy Ada Fass dafa war a simmeeku ñu ne lii combat la. Xam nga nag Combat yi
Jili, doguma la de. Doguma la de. Ada Fass ba muy bëreeg Lac de Guiers rek, am na état bu mu doon indi. Maanaam ñun ay moromam leen. Après dañ naan non, Ada Fass war na dem bëri ji roi des arènes.
Waaw, dépassé nañ.
Damay gis mu naan nii, mais amul sax état boo xamante ni war na ñun ñii laa la wax, su wàccoon ci ñun léegi ay supporters am bàyyi ko. Waxatuma laak nag ay Eumeu Sène ak consort boobu nga xam ne ay plus de 130 kilos leen, 120 kilos.
Mais loo yaakaar ne moo koy waral loolu?
Mais ñàkk concentré entraînement yi. Entraînement amul tricher. Yow
Loolu daa bëri ci mbër yi. Loolu li mu wax ni dafa bëri ci mbër yi.
Waaw, jël nga ma ay 2022 wala 2021.
Waaw, moom photo boobu laa envoyé ça, moom laa bëggoon boobu tey mu tegal ma ko fii.
Tollu ma woon nii boobu, waaw. Mais ba ma xamee entraînement yi may
Boo ko xoolee ci bi rek, kii li mu wax nii bëri na ci mbër yi.
Waaw.
Kat ci ayca.
Boo ko xoolee ci coince bi rek, Jacob li mu wax ni loolu dafa bëri ci mbër yi. Tey bu ñu nee Bébé Gouy Gui day bëre lamb ju métti te yàgg. Man su ma jugee si combat kii kañ la gëj a bëre? Te kii wax na ko léegi, kii bu sim yoon grand boubam bii nga xam ne mu ngi entraîné.
Dëgg la.
Comme léegi gars yi dañuy bëre ba pare, surtout mbër boo xamee ni yow sa âge dem na, boo bëree ba pare maintien entraînement.
Waaw.
Mais boo toogee entraîné yow boo am combat bu te durée 2 mois, 3 mois, boo ñëwee bëgg koo accéléré par la force ngay éclaté.
Préparé mbër day pare.
Waaw, loolu la Père Max Mbargane waxoon. Lay moo xam làmb.
Am looy def, mais si semaine bi war nga ñëw deux fois école bi wala nga dem salle mun a maintenir sa forme.
Macha Allah.
Man fi mu nekk lii kii wax rek laay wax Bébé Guy gi.
Macha Allah.
Gis nga man fi mu nekk nii, sama yaram nii fi mu nekk nii.
Waaw.
Dafa nam ma contact ba, parce que fi mu nekk igir ba amaguñu lampe, mais damaa feebar si loolu.
Dëgg la.
Parce que
Sapo damay ñëw di ko cuuxa sa waay, mu ne ma noo yow pareegoo. Nañ wàcce tefes. Ma ne ko non, écurie ba nit ñi ñëw, parce que nit ñi bu ñu ñëw Der bi da lay dolliwaat.
Da lay dolli. Dëgg la.
Comme naan nga gis nga mbër, li gën a bon si mbër mooy ñu jox la combat pare ngay sore uti doole. Da ngay benn di nga feebar. Ñaar, sa yaram du ko man. Ñetta, si coono ngay dëkk. Parce que entraînement, contact, boxe,
Ñetti séance.
Musculation.
Ayca.
Loolu xajul
Coen Coen, nga baal ma, mooy photo bi ma lay wax jamono ji may waxe yow. Boobu maa ngi arène bi, boobu maa ngi arène bi. Lii 2019 la. Sago bi yaa ngi naan 2022, mais lii 2019 2020 la. Boobu maa ngi arène bi. Bis bii du ma ko fàtte mukk. Ma ñëw jël si la, ma ne leen yéen ñaar laa bëgg a jël, nga ne mënoo garaaw, jëlal Pokola ba pare nga doog maa jël.
Saa Fii léegi pata la.
Ma insisté. Andi waatal photo bi.
Non, Jacob moom wax fa dëgg yàlla du dara de.
Xam nga ne fii Jacob ëppee ma dara, xoolal xoolal sama baraay.
mooy li Jacob
Kon ça veut dire
Liggéey rek, xoolal.
Non, fii pata la, fii moom liggéey na, mais saa yi lii mu yor ni pata la.
Gis nga Jacob boo
Lii mu yor ni pata li.
Boo xoolee kanam da nga xam ne booy la.
Mais on est chocolat, non, yii yëpp.
Jacob boo ma si côté làmb de. Mais Jacob si boppam moom moo bëgg a bëre.
Waaw, dafa
Bu bëree dafa bëgg entraînement moom si boppam. Xam nga lu tax Jacob avant muy bëre dina jël poids bi mu soxla ay 4 mois. Nekk si mbapat yi di bëre di bëre di bëre ba jeexal.
Di ko mixé.
Parce que mbapat da lay jeexal. Maanaam tey état bi muy indi si làmb chaque jour, da ngay xam ne kii muy liggéey.
Macha Allah.
Du doon état boo xam ne day ñëw di dira wala.